Asalaamaaleykum mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen xibaaru météo. Température nag dana wàcc bu baax mbokk yi ci guddi gi jàpp ba set bi, ba tax na nag seddaay bu fës la ñuy nemmeeku ci gox ak goxaat yi guddi gi jàpp ba set bi. Bu nee ba ci diggu bëccëg gi nag tàngaay mooy wuutu seddaay boobule. Tàngaay bi nag dana fës bu baax mbokk yi ci biir réew mi. Température yi nag dana weesu 35 degré jëm ba 40 degré ci yenn gox yi. Mbokk ñu jàll ci leeral xibaar yi. Suñu nataalu satellite nag dañu won asamaan su leer. Asamaan si dafa tàmbalee leer mbokk yi daanaka bi ñu duggee ci weekend bi ba negeni si. Donc asamaan su leer googu nag mooy wéyandi ci gox yu bëri ci réew mi. Bu ñu xoolee sax ci suñu nataalu guddik tey gi le, ñu ngi xaar nag asamaan soo xam dana leer bu baax, biddéew yi dana feeñ ci gox goxaat yi ci réew mi mbokk yi. Température nag dana wéy di dal bu baax niñ ko waxee ci tàmbali bi. Seddaay bi dana fës bu baax ci réew mi, rawatina nag boori bëj gànnaar foofee jëm boori Ndakaaru. Température yi dana dalee ci 16 degré ba 7 diggante Ndar jàpp boori Louga, Matam, waaye tamit ca Ndakaaru ak Thiès. Bu ñëwee ba boori Casamance tamit foofee température yi dana toll ci 16 degré ba 7. Température yi gën a kawe mbokk yi ñu ngi koy xaarandi ci digg réew mi diggante Sine Saalum, Bawol jëm ba boori penku réew mi. Ca Kédougou foofee la ñuy xaarandi 20 degré 2. Mbokk yi, ëllëg ci diggu bëccëg gi tàngaay bi mooy wuutu seddaay bi. Tàngaay bi nag dana tar loolu mbokk yi ca biir réew mi, rawatina nag ca diggante Sine Saalum ak Bawol. Foofee la ñuy am diggante 35 degré ba 7 ca Diourbel jàpp Fatick ak Kaolack, waaye 40 degré la ñuy xaarandi ca Ndukumaan tey ci suba ci diggu bëccëg gi. 38 degré ba 9 la ñuy xaarandi ci bëj saalum réew mi diggante Ziguinchor jëm ba boori Kédougou, waaye tamit ca Tambacounda ak boori Bakel. 35 degré ba 7 la ñuy xaarandi ca boori bëj gànnaar réew mi, ca Ndakaaru, ca Ndar mbokk yi, waaye tamit ca Matam ak Louga. Ndakaaru nag température yi gën a dal lañ fay xaarandi 20 degré 5 la ñuy séntu ci capitalu Sénégal. Mbokk yi, ci daanaka tënk lii gën a fës ci début tàmbalik semaine bi le mooy seddaay boo xam ni dana wëy di fi desandi bu baax. Température yi sax day wàcc ci guddi tey gi jëm nag ba ëllëg ci suba, waaye diggu bëccëg yi nag day tàng lool mbokk yi, rawatina ci biir réew mi. Température dana weesu 35 degré ci diggu réew mi jëm ba boori bëj saalum, dana àgg sax 40 degré ca Ndukumaan. Li moo gën a fës ci xibaar yi mbokk yi, jox leen dig daje nag ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Mun ngeen nag wéy duñu topp ci suñu xarala yi nga xam ni moo jëmee ca Facebook, X, Instagram, YouTube, waaye tamit suñu chaîne WhatsApp ak www.anacim.sn. Jërë ngeen jëf ba ëllëg mbokk yi.